Mbokk jullit yi, mbokk talibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ci ndigalu Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des mourides, yal na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ci kilifteefu Serigne Cheikh Saliou Mbacké, xalifa Serigne Saliou Mbacké Khadimu Rasul, daayira Mouwahiboul Akyas Ndawi Touba ci njiital Serigne Moustapha Junior Lo ak mboolem membre ya ñoo am tawféex di fàttali, di yëgle ak di woote bésub bernde bi ñuy amal at mu nekk ci bésub mbàccum gerte Xelkom. Ren ñu di ko amal samedi 6 fan ci weeru décembre 2025. Li bees ci liggéey bi ren mooy alxames lañu koy tàmbali, 4 fan ci weeru décembre 2025, ci complexe Maam Awalo, daaray Serigne Makhtar Diène radiyallahu taala anhu ca Touba tali bu bees, fekki soxna Ami Mbacké bintu Serigne Moustapha Massamba, nekkoon soxna ci Serigne Makhtar Diène ak mboolem jëwriñu daara ja. Ñu fas yéene bendel ndongo ya, jàng fa Alquranul Karim, ñaanal Serigne Makhtar Diène. Ajjuma 5 fan ci weeru décembre 2025 di bés bi soxna yi seq waañ wa ci njiital soxna Fatma Diop. Samedi 6 fan ci weeru décembre 2025, daayira bi ci njiital Serigne Moustapha Junior Lo war a départ Touba jëm Xelkom, muy bésub bernde bu mag bi. Départ bi Touba 28, kër Serigne Souhaïbou Diouf, jàkkaarloo ak station Touba 28, muy 11e édition bernde yu Xelkom ci bésub mbàccum gerte ma ak daayira Mouwahiboul Akyas. Samedi lay doon, 6 fan ci weeru décembre 2025, ñu dara jàlle ko Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr, porte parole xalif général des Mourides. Di ko yëgal jàmbaru Serigne Touba yi, Serigne Saliou Mbacké Alhaji Bara, Serigne Galas Kaltom Mbacké Alhaji Bara, Serigne Galas Mbacké moom Serigne Djili Mbacké moom Serigne Modou Bousso Dieng Mbacké, Serigne Idali Mbacké moom Serigne Cheikh Mbacké Darou Rahman, Serigne Cheikh Mbacké Abdou Salam, parking automobile Dakar, Serigne Fallou Mbacké transitaire, Serigne Cheikh Mbacké solution, adjoint au maire bu Touba, Serigne Khafor Mbacké, PDG ATSC, honorable député Cheikh Thioro Mbacké, Serigne Assane Mbacké moom Serigne Atex Mbacké moom Serigne Falilou Mbacké, ministre Balla Moussa Fofana, Serigne Kosso Sène, DG cadre de vie, Aladji Dia Bambey, Souley Diagne, PDG Baro Aluminium, Lamine Ba, LB Service, Lamine Camara, ITA Transit, Bara Gaye, Clean Oil, Papa Makhtar Lo, Jador, Muntaxa Gueye, Samat, Cheikh Mbaye mu Serigne Saliou, Cheikh Mbacké Lo, opérateur économique, Mohamed Silla mu Serigne Saliou, Serigne Djili Niang, kennal Serigne Touba, Abdoul Khader Dieng Sandaga, Cheikh Diagne Gaynde, marché Ocass, Baye Modou Yali, Yali électronique, Touba 28, Beya Diouf Touba, Abdou Ndiaye commerçant gare bu ndaw Touba, Baye Mbacké Samb Touba Khayra, Mam Mor Diop Bëgg Bamba, grand mécanicien ca Mbacké, Habib Biaye Abidjan, Baye Rijal Gueye États-Unis d'Amérique, Abdou Diouf Lo ca Suisse, Khadim Lo ca Suisse ak Baye Diop ca Italie. Di ko yëgal soxna yi di jàmbar lool ci liggéey bi, soxna Bali Muntaxa, fondation soxna Bali, soxna Maam Faati Mbacké Sidi Abdoul Ahad, soxna Bali Jaxate mu soxna Ndey Bousso, madame Sonko Anna Diamanka, honorable député soxna Fama Ndiaye mu Serigne Saliou Mbacké, soxna Ndey Bousso yaayu daara, soxna Ndey Gueye, madame Lo, soxna Daba Diané commerçante Dakar, madame Ndour Nord Foire, soxna Magui Saliou Dakar, soxna Ami Galaslo Dakar ak soxna Fatou Silla États-Unis d'Amérique. Bés bangoog, liggéey bangoog, 11e édition bernde yi daayira Mouwahiboul Akyas di amal at mu nekk ci bésum mbàccum gerte Xelkom, samedi lay doon, 6 fan ci weeru décembre 2025. Ñu di ci woo mbokku taalibe yépp ci biir réew mi ak bitim réew, tey ñaan Yàlla ci barke Serigne Touba, darajay Serigne Saliou Mbacké Khadimu Rasul, képp ku jàpp ci liggéey bi mu doon sax defaru tey ak ëllëg. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.